Jëf.
Ñu door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci xibaar boo xam ne dafa ñeel wàllu terrorisme. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne kii ngeen di gis ci xët mu njëkk mi, mi ngi wuyoo ci turu imam Alioune Ndao. Moom mooy oustaz la ci diwaanu Kaolack, waaye bu weesoo loolu it mooy secrétaire général bu Ligue des imams et prédicateurs bu diwaanu Kaolack. Yéenekaay bi nañu waa gendarmerie ñoom ñoo ko jàpp. Li tax ñu jàpp ko mooy dañuy njoxtu ne daal moom ak kii di imam Ibrahima Sëy ba nekkoon ca Kolda te ñu jàppoon ko, dañu xamlante, ndax moom mi sax numéro téléphone imam boobee gis nañ ko ci téléphone am. Leneen looy ñi ngi ko koy njoxtal mooy wàllu terrorisme ak yu ni mel, moo tax waa gendarmerie dem jëli ko. Nan lañ ko jëlee? Kër gañ ko fekk ba gendarme yi di wàcc këram ak guddi gañ fa wàcc ak it ni ñu dajjee buntu néegam, perquisition bi nga xam ne def nañ ko fa. Moom imam bi, aawam ak ñaareelam, nit li nañ lépp. Wàllu Observateur mi ngi ci biir yéenekaay bi, ñu leeral ko fa. Enquête xëy ñun ci lu aju ci mbirum terroriste ak Sénégal ak ni mu koy xeexee. Journal bi xëy ko boole ak photo bu xaw a sax raglu. Yéenekaay bi nañu fi mu nekk ni Sénégal talatul dara, lépp lu mu mën ngir xeex wàllu terrorisme mi ngi koy def. Leneen loolu it journal bi gis na ko ci, moo di daal am na kon ñeenti nit yu ñu jàpp di leen toppee mbirum terrorisme, mooy li ñu leen di tuumaal. Bokk na ci imam bi ñu jàpp ca fi nga xamante ne ji moo di ca diwaanu Kaolack. Am na it ñaari jigéen yu ñu jàpp ca Géejawaay ak benn góor boo xamante ne ji ñi ngi leen jàppee ca Xaar Yàlla. Yéenekaay bi nee nañu ay sources yu bawoo ci waa police, li ñu leen wax mooy Sénégal muccagul ba léegi ci wàllu terrorisme. Populaire xëy ci dellu soit moom it xëy ñu xamal ne imam Alioune Ndao dañ koo jàpp ndax dañoo njoxtu ne dafay lëkkaloog waa Boko Haram, maanaam ci gàttal dafa leen a xam. Am na yeneen ñetti suspect yoo xamante ne ji jàpp nañ leen jamono ji ñoo nga ca dikk. Khalifa Sall mi ngi ci laas, moom maire bu Dakar, ci fàttali mooy président bu Entente Dakar. Ginnaaw bi ñu jëlee mbalit mi ci waa Entente Dakar jox ko geneen kuréel, yéenekaay bi xëy ñu xamal ne Khalifa Sall sóobu na ci defante. Nan la fas yéene defante? La Tribune moo ca ñëw leeralal ñu ko. Moom Khalifa Sall ab lettre la bind Tribune Pape Samba. Très bien, mu ñëw xëy ñu xamal ne kon lu aju ci li nga xamante ne ji mooy ab lettre la bind Abdoulaye Diouf Sarr di ko wan ne ko ni mu doxalee ci mbiru mbalit mi, moom Khalifa Sall àndu ci. Mais lettre ba ñaar la ko def. Benn bi mu jox ko ki nga xamante ne ji moo di président de la République. Tribune nañu yamu ca, ndax bu weesoo loolu sax dafa sant ay avocat ñu dem ca kanamu Cour suprême kalaame ji fa yëf ya. Quotidien xëy dellu si ci Moussa Tine mi jiite Entente Dakar, mbalit mi ñu jële ci moom ak ni mu ko kalaame la ngeen di gis ca wet ga nële noonu la ci journal bi dikke, mu di Moussa Tine dépose ses poubelles à la Cour suprême. Ñu dem ci Assemblée nationale ak Le Soleil. Lii nii ci Le Soleil la nekk, mu di commission bi nga xam ne taxawal nañu ko, 11 commission la, démb la ñu ko samp. Député Thierno Bocoum, yéen kaay bi ne ñu moom am na lu mu ca gis, nee na daal yëf yi ak jaay doole da ca am, maanaam teguwul ci yoon. Observateur nañu la am ci Assemblée nationale démb romb na jaay doole, pagaay dëgg la, pagaay ci Assemblée nationale toute la journée. Dem na sax ba kii di député Aïda Mbodj di fa dóor député Bougazelli Seydina Fall. Walfadjri dëggal loole, nañu pagaay moo amoon démb ca fi nga xamante ne ji moo di Assemblée nationale. Aïda Mbodj ak Bougazelli meloon nañu nekk ci robinet mbedd. Ku jëg politique gi, yéen kaay bi ne nañu lu aju ci li ñu bëggoon mu di bloqué doxalinu Assemblée nationale def nañu ko. Walf moo wax loolu. Réew mi quotidien dëggal ko, tegal ñu ci ne opposition bi ni ñu ko diggee woon noonee la ñu ko defee. Salfaane nañu démb doxalinu Assemblée nationale. Aïda Mbodj, yéen kaay bi nañu talaata la fa dóor ki nga xamante ne ji moo di député Bougazelli. Ñu dem ci Observateur, ma jeexal wala ma continuer?
Ay ca continuer, continuer.
Observateur mi ngoog ak professeur Sangaré mi génn àdduna. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne Youssou Ndour delloo na ko njukkal. Kàddu yi mi ngi ci biir journal bi, bari na loo xam ne wax na ko ca moom Youssou Ndour diggam ak professeur Sangaré ak it ni mu ko jàppe woon mi ngi ci biir. Mais Le Quotidien xëy na ñu xamal lu ñu xamul woon ci faatu professeur Sangaré, moo nekk na la ci kaw journal bi. Maanaam bi ñu ko waxee ne ko suba ngay génn kër gi nga nekk ndax dañ fee amee arriéré de location, jour booba la faatu.
Ah bon?
Oui, ci laas nag professeur Malick Ndiaye wax na fa, nee na amu ci sikki sàkk naam professeur Sangaré dafa feebaroon, waaye li ko leer mooy huissier bi ko andil këyit bi koy génne moo ko jekkali.
D'accord, ok. Mais merci. Demal balaa nga ñuy jekkali yow tamit. Ñu ngi lay gërëm bu baax mu nekkoon.